Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 19 juillet 2026 ci Arène nationale, journée des espoirs, ñu ànd ci ak Yaram Art Events. Mbokk yi, xale yi dàq bëre, gën a ës, ëpp mbooloo ci seen génération, moom la Yaram Art jël boole leen. Grand combat bi war a dox ci diggante Zos 2 ak Sey Jàmbaar. Loolu njar ndéem la de. Drapeau Seydina Oumar Ka, conseil municipal à la ville de Pikine, adjoint au maire commune bu Diamaguène Sicap Mbao, coordinateur du mouvement Impact. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Cheikh Bari ak doomu Jokkul. Combat boobu nag, mbokk yi, la Yaram Aar jël di ci sargal la grande diva, la voix d'or, Ajaratu Ndiku Cuun. Mbokk yi, ci bés boobu, Caatu Mbay Jaañ dina fa jàkkaarloo ak Trump, Taalibe dina fa jàkkaarloo ak titulaire, Chambre 10 jàkkaarloo fa ak Bébé Alpha, Boy Paul dina fa jàkkaarloo ak Kamakati, Anaconda jàkkaarloo fa ak Double Feuille, Bébé Laurent dina fa jàkkaarloo ak Gaynde Daaru, Caatu Den dina fa jàkkaarloo ak Tirbo, Caatu Jaksaw jàkkaarloo fa ak Boji Boji. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs. Sponsor ya mu ne Tampico, ETDR établissement Touba Darou Rahman, Yeewi Énergie, Quincaillerie Touba Xewal, Momo Business Company. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, ce 19 juillet 2026 à l'Arène nationale, journée des espoirs, ñu ànd ci ak Yaram Art Events.
Aja, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu na leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaanal ñi nga xam ne dañoo feebar tëdd ci lalu hôpital ak ci kër yi, suñu borom yëkkati leen jàmm ak salaam, waaye di ñaanal ñi nga xam ne dañoo caabi da leen a féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom teggi leen natt bi ba ñëwaat si jàmm ak salaam, waaye di ñaanal waay daw de Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xare leen àjjana firdaws. Comme nag li leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb, tey maa ngi fi nga xam ne mooy Parcelle, seet si fi benn xale ñu koy wax Kamakaate, muy waajal nag bis le 19 dimanche, nekk journée boo xam ne Yaram Aar moo ko tëgg. Baye Laat Diop, maa ngi lay ziar ji la béggee wàlla bu baax ak Bakary Yaram Aar. Waaye nee naa la journée boo xam ne journée espoir la, Sey Jàmbaar ak Zos 2 ñoo war a bëre li nga xam ne mooy grand combat bi, waaye Kamakaate ak ki nga xam ne moom mooy Boy Paul numéro 2 war nañ faa laale. Xam naa damay bàyyi rek mbër mu nuyoo ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yeesu Kirista, di sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp, sama boo yëpp, mafia yëpp, maa leen sant. Waaw, ku nekk sa tur di sant. Maa ngi gërëm waa Unité 3, waa Parcelle 1 ba 26. Ma limee daal damay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw. Waaw, Kamakaati mooy loolu, kumpa la, nañ kot la, nañ baaba si kanam rek. Waaw, munu ko wax Kamakaati. Kamakaati la, bu mu ko yàq Kamakaati. Nonga daara baay fa aleluya cece. Bukki bu ñuul baay ni loo bëggul bul ko yàq. Ma pool tey nga dee de. Bu wow kong baay nii. Waaw, ba fajar kay. Bi mooy sama deuxième combat. Waaw. Dama ko ñaax, waaw. Waaw. Incha Allah, waaw. Boy Paul xaw ma ko, xaw ma ko, dañoo tase arène nationale rek. Waaw. Mu ne bëgg na ma. Non, non, tiitu ma, xel dal na, barki Yàlla. Sama morom la nag, xeebu ma ko si benn côté. Maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma, may ma ndam. Waaw, ndax combat bi ma jugee damaa ñàkk. Maa ngi wax waa Unité 3 ñëpp ñaanal ma. Kàttanu Yàlla ma jàpp ma Paul daan ko, incha Allah. Boy Paul. Boy Paul 2, te ñu ne xale du juum juumaat. Waaw, noonu la fa demee nag, te waruma juum juumaat. Maa ko gën a ës. Bi Kamakaati bi la. Fii la buujoo. Bi waaw, baal ba arbitre sifflé, incha Allah rek. Kàttanu Yàlla, baal ba arbitre sifflé. Non, daa am si lu ma jugee. Daa am si lu ma jugee, gars yi ne bu ma wax lu bari quoi. Waaw. Incha Allah, si kàttanu Yàlla daal maa koy daan. Waaw, man Parcelles laay bàyyee ko. Moo loolu la, ay wax la rek, ay wax leen neex rek. A Parcelles seen, waaw, mooy loolu, wax baaxul. Si ñuy noos nañ waa Yëmbal, barki alxuraan. Si ñuy noos nañ. Si ñuy noos nañ, ëppale ñu dara si, ëppale ñu dara si làmb ji. Si ñuy noos nañ, ëppale ñu dara si làmb ji. Moo. Ah, xanaa gisoo saison ren bi yow? Waaw. Moo tax ma ne la si ñuy noos nañ. Waaw. Waaw, maay, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay booy yi fi teew yëpp ak sama booy di wax waa Unité 3 ñu préparé xaar seen doom. Waaw, te ñëpp génn nag. Parcelle 1 ba 26, Cambérène, Golf, Fadial, na ñëpp génn ñëw jàppale Kamakaati. Waaw, Baye Fall bee génn quoi, Baye Fall njaago bi. Waaw, waa ruq ba ñëpp na ñëpp génn. Ay see yëpp maa leen di woo, waa Eco, waa Doole, waa Gente ba, waa Fadial, na ñëpp génn. Ma ñëw defeere booy bi incha Allah. Waaw, si kattan Yàlla. Ak waa tali bu bees zombie. Waaw. Billaahi si ay seconde dama koy defeere. Nee naa lu ma liggéey du pour moom. Xale du juum juumaat waaw. Te liggéey nañ lépp loolu. Booy bi lu ma liggéey du pour moom. Waaw, na man na dem fu ko neex. Man maa ngi fii, dew ma fenn. Fii laa toog di entraîner ak samay mbokk, ay ñoo ay Boy Ndiaye, ay Saka, ay Mbay ñaa laa doon entraîner. Ñoom ñëpp maa leen gërëm di leen sant, ak Bamba Xaadim Caatu Feeraay, di leen sant di leen gërëm. Booy mënu maa téye. Barki Yàlla, maa ko bu doole, maa ko mun. Instant dama liggéey. Xale bu ndaw laa, ma am doole. Waaw. Waaw, dama xam ne maa ko ëpp doole. Voyage yi damay voyage yi. Man voyage yi moom maa ngi fii si dini di entraîner matin soir. Sutin bi boo xoolee la xam ne maa ko ëpp doole. Waaw, doole bokkul sax. Maa ko mun, maa ko ëpp doole. Ne ko ma pool ci si tamar ba ñaan ba ñaana nor ma mobu ma bu tëgg tëmb. Waaw. Nañ si def code. Moom bu demee naka laaj njaago yi nekk ko ñoom. Nañ si def code rek. Nañ si def code ba bis ba. Moom mooy loolu. Xale laa, damay soog a door moo tax. Xale laa, damay soog a door te ñu ne doomu njaago du dof te bu ko ma njaago di ko fuur. Waaw. Noonu la fa demee nag waaw, du musa jeex kay. Waaw, bii njaago bi la. Bii njaago bu ñuul bi la, bukki bu ñuul bi. Kamakaati ndonga daara baay fa alléluia cece. Waaw, loo bëggul bul ko yàq. Te maa ko gën a doon séeréer foofu, sama turandoo séeréer la. Ñu naan ko lutin. Waaw. Le 19 te luy neex lépp maa koy def incha Allah. Maa mobiliser stade bi duy ko ba mu fees. Instant waa Unité 3 dañoo namm sama lamb. Moo instant waaye yow. Mobiliser fii la fekk buujoo. Instant ni jël naa 4 bolok te am na yeneen ñu war a ñëwaat ni incha Allah.
Émission bi 11 heures la de.
Foogee ma ko sax. Dama see dugg pour dimbali sama yaay booy. Te yaa ngi gis lu si ginnaaw dama ko bëgg a yëkkati. Incha Allah waaw. Xamul lu mu yeb sax, bukki bi ñuul bi la yeb de. Ak kamakaat yi nekk sama ginnaaw dof yi. Billaay walaay. Kamakaat yi ngi nii. Waaw tous.
Jaaji waxal. Eh sama gars yi, Birame Boul la Seck nekk très rapidement vite fait rakun gur alias Momo Kaas, l'homme qui voit ça nana par jour. Kii xam na lu ko war bu baax. Gis nga yow, xaw ma nu mu tudd, xaw ma pël bi, xaw ma ngand bi, xaw ma billaahi. Paul na dem église, na dem église, dem ñaani ji, mu bàyyi yi muy def. Gis nga làmb ji, kii moo la gën a xam yabuñu. Li wi daa am lu ko war de, kii moo la gën a xam làmb ji. Barki leeru alxuraan, suñu lépp lañ ci teg, bañ ñu si dara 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 dara. Yow nag lépp loo ci bañ, ñun dañ la koy indil, loo ci bëgg ñu indil la ko, loolu la neex, ñun làmb ji ñoo koy diriger. Incha Allah yàggatul. Di woo nag gaa yëpp, di woo waa Tunku Barajo ak waa Njëkk Yar Guy. Foofu dëkk boobu noonu taatu ne lay def ku reetaan yàqu. Ñun ñoo ñu yor. Dama bëgg nga booy bi xam ne làmb ji foowuñu si. Bëgg naa gaa yi.
Aja gaay. Jaaji maay.
Ah waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa parcelle 1 ba 26 nag, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax nag Kamakaati bi nag ñu ngi koy waajal de, ñu ngi waajal. Yow Paul, lenn laa lay wax rek, préparel nag yaag say mbokk. Waaw, non dama koy gën a wax rek. Gis nga ñun caaxaanuñ nag. Gis nga booy bi ni daa am luñ ko yabee. Gis nga boo xoolee li fi taxaw fii yëpp suñuy yaay ñoo fi nekk, suñuy mag. Moo tax ñun daa am lu ñu war. Gis nga li ñu daloon du ñu dalaat nag, nit day juum. Mais ñun gis nga da nga xam ni nag bu baax a baax a baax, juum juumaat amul. Te du ñu mës a juum juumaat nag. Te si yow la ñuy jaar te dañuy jàll bu soobee Yàlla. Yàlla ñu Yàlla may ndam nag bu sedd guyu. Kan foofu moo gën a neex a jaar.
Foofu mooy yoon bi gën a neex a jaar. Ñun suñuy grand frère fa lañ jaar yéeg, kon ñun dañ fay jaar yéeg. Foofu yoon la. Moom xam na li ma koy wax, Paul bu baax moom Paul. Man maay wax ak yow, man jaaji ndongo daara kamakaati bi, man jaaji maa ne yow si yow la ñuy jaar te si yow la ñuy yéegee te force dañuy yéeg te tegal ci kamakaati doo perte. Eh Paul, dañuy teg si kamakaati bi laa la wax. Eh looy am boo tegee si kamakaati? Da ngay am pikit, da ngay am magasin.
Waaw, di leen wax bu ñu bëggee mbayaar kamakaati yaa ngi fi, dégg nga? Waaw.
Mbaa dee lañ si woote. Salaam salaam gars yi ah. Waa gars yi, lamb ji nag daan ba dee lañ si woote.
Mooy yow.
Waaw, lamb ji gars yi dañ ko soxla quoi, kamakaati yëpp. Yaa ngi gis gars yi lu fi taxaw, suñu yaay booy, suñuy raq yi, suñu morom yi ñëpp. Lamb ji nag gars yi dañ ko soxla quoi. Ñu ngi ñaan nag, sàkk ñu ngi sàkku ñëpp ñaan. Waaw, ñu ngi sàkku ñëpp ñaan, képp ku si mën a ñaan rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam ndax lamb ji lamb ji ñu soxla la. Waaw, ñu ngi leen di nuyu ñëpp nag.
Ba pare di ci woo Ñang Baalo bu baax, di woo waa Raan Gueye ak Cambérène ak Giro Seras. Ba pare di xamal la lañu woote. Combat mu dee xamal la lañu woote. Rang bàyyi.
Waaw.
Rang.
Waaw, di woo
Rang. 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 Kamin gaate rang. Kamin gaate rang. Ànd ak gumi laalu ñu alalu jàmbur. Soxla wuñ ko.
Rang bàyyi lañu soxla. Waaw. Non, du métti, barki Yàlla. Du métti, ragaluñu lool. Non, du métti si man, barki Yàlla. Bilaa walaay. Njaago du daanu, njaago du daanu dimanche. Dimanche ñooy borom. Waaw. Njaago du daanu dimanche. Waaw. Dimanche ñun ñooy borom. Te maa ngi ñaan sama mbokk chrétien yëpp ñu ñaanal ma am ndam. Maa ngi nuyu waa MIPA. Waaw. Sama jeune, waa jeune engagé yëpp maa leen di woo. Waa secteur S ak waa MIPA ñëpp maa leen di woo, ñu ñëw jàppale ma si combat bi. Pour ma daan am ndam, incha Allah. Scout yi tamit maa leen di woo si combat bi ak CVAV yi. Maa ngi nuyu maire Bambara yëpp yi fi teew yëpp ak maire Ndiago yëpp maa leen di nuyu. Di gërëm waa koñ bi yëpp. Waaw. Aw ma seen fay, di leen sant. Ah, di woowaat ñu may jàppale ah. Di woowaat Baye Talla transfert. Baye Talla, waaw, kooku moom lu nekk la may defaral, daf may fayal saal, di ma fayal lépp lu ma bëgg, lu ma bëgg suba ngoon daf ma koy defaral. Ak Modou Baye Modou transfert tamit, borom cité douane, waaw. Naka mu gën a jàpp si bolog yi ah. Baye Laat, Baye Laat Ndiaye, waaw, ñu ngi lay woowaat si combat bu baax si bolog yi pour nga ñëw jàpp si. Waaw, futur maire Mathias, waaw, Mathias, gis nañ sa, waaw, sa taxawaay si ñun ah. Issa Niang, waaw, ñu ngi lay remercier bu baax. Waa C Pereira, ku si mel ni sama mag Fa Franc Yvonne Ambu, waaw, maa leen di gërëm bu baax, jàppale nañ ma bu baax a baax. Binta Aydara, waaw, ñu ngi lay woowaat si combat bi, série My Life, yow sa jëkkër ju baax jooju, waaw, ñu ngi leen di woo si combat bi. Ak Ndey Sukay série Ajana, ñu ngi lay woo si combat bi. Ak Baye Talla, Baye Talla président ECO, di si woowaat waa ECO bu baax a baax, ñu ñëw jàppale seen doom ah. Di si woo Lamine Tamba, waaw, Lamine Magu Zil, maa lay woo si combat bi, ak Jibi Tamba ak Fall Yaram ak Fara ak waa Xodd ba, ku si mel ni Petit ak Fara ak Fara ak kii nii Seexi, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ak Jack, Jack bu ECO, maa lay sant bu baax di la gërëm. Waly Séeri Bisu Ndiaye, maa lay woo si combat bi. Ak sama papa Michelin, père Michelin, maa lay woo si combat bi. Ak waa Mafia Kaana bi, sama waa Gaale, maa leen di woo, Mafia Kaana bi, waaw. Maa ngoone, maa ngoone, maa ngoone tamit maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngoone moom sama xarit la, sama lépp la, defar na ma, waaw, teraanga bu baax. Maa ngoone maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant waa parcelle 1 ba 26 ay see yëpp, ñëpp maa leen di sant. Waaw, di gërëm sama tante Ëppali, waaw, ñëpp maa leen di gërëm daal. Su ma limee daal damay jub. Parcelle ñëpp, waa frontière, waa Cambérène, waa Géttu Do, waa Golf, waa Golf tamit maa leen di woowaat, waa Golf ah, ak waa ak Zombi ak waa Rukuba, ñëpp maa leen waa Inte 3, waaw, mafia bi yëpp maa leen di woo, incha Allah. Su ma limee daal damay jum. Mécanicien deux roues, waaw, di wax man moom mécanicien laa woon ah. Waaw, lamb ji seen lamb la. Di leen wax ngeen teel a ñëw diriger convoi bi, mafia deet deet bi ah, amul xalaat. Waaw. Omar, waaw, ay ñoom Omar, ñoom ñëpp maa leen di woo. Ñoom Paate, ñoom Mbaye Sey, Aldo, Sëñ Mbacke, keneen ki njool mi Pamar, ñoom ñëpp maa leen di sant, di leen woowaat si combat pour ñu ñëw jàppale ma. Ak Omar ah, Omar Njool ak Mar sama patron Mbaye Sey, ñoom ñëpp maa leen di woo pour ñu ñëw jàppale ma si combat bi, waaw, incha Allah. Waaw, ma Paul, Di la wax nga préparé, am nga combat bu rëy. Bii du yooyu de, bii kamakaati bi la. Na nga daara bàyyi fa aleliya cece. Su ma la jàppee nag di nga xam lépp dëgg la. Lu ma liggéey wax naa du pour yow. Te maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam incha allah. Waaw. Si kattanu Yàlla suñu borom. Kirista suñu borom.
Eh gay
Boo ko booy la jàppee.
Eh gay wo isono ay xawadri yow Boy Peul, yow buñ la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Dañ lay dóor nga toog tout tata dara du xew.
Naka doo dossier.
Yow bu ñàng bi nga fi fekk. Barki Seydina Mohamed dañ lay dóor nga toog.
Mi ngi noonu gars yi, tey yaakaar naa ne suivre ngeen émission bi. Ah, ñu ngi woon Parcelles tey jii seet bi benn champion Kamakaate di waajal nag bés diggante moo ki nga xam ne mooy Boy Paul numéro 2, nekk journée boo xam ne Yaram Aar moo ko taxawal le 19, nekk dimanche bii ñu jëm, diggante say jàmbaar la ak Zoss ñoo war a bëree grand combat, waaye Kamakaate war na faa dayante ak Boy Paul numéro 2. Kon gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii, di leen jox rendez-vous ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.